Internet di Bawal TV ak Nduufa TV, ñu ngi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Nee nañ leen fépp champion nekk rek dinañ fa dugg, génnee ko, waxtaan ak moom. Ñu nii kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaareen aljana. Ñi nga xamante ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla leen fi Yàlla génnee ba ñu dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, nee naa leen ñun ak yéen, fépp champion nekk dinañ ko jëlee. Waaye tey mbokk yi, dañoo dugg Pikine seet si kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ni yaakaar naa ni làmb reconnaître na ko. Waaye nag mu jub bis boo xam ni moom la Sénégal gépp di xaar, moom la Sénégal yëpp di waxtaanee. Mu war a am le 19 mars fële ca Arène nationale, war a dox ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Caatu Yoff. Moo tax tey ñu ñëw fii ci Pikine jël si leen xale bi nga xam ne ñëpp a koy laajte, muy Tyson 2. Ma ànd ceeg sama xarit, sama confrère Babacar bu Nduufa TV, ma koy nuyu moom it di ko siyaar bu baax a baax. Waaye mbokk yi, balaa ñuy def dara, dañuy jox li nga xamante ni mooy champion bi mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Tyson 2, nuyu nañ la, siyaar.
Waaye maa ngi lay fay, Ahmed Naar, di nuyu Babacar, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu waa Pikine, ñetti mbaar, guy Gonaas, di nuyu waa Ndaayaan bu baax a baax, Ndaayaan, Yoof, Wakaam, di nuyu waa tund Jalaaw yëpp, li ko dalal Tubaab Jalaaw, Géeraw, Nduur Nduur, waa Djiffer, waa Joal, di nuyu waa Njaasaan nag bu baax a baax ak waa Tiwaawan.
Macha Allah, Babacar, yaakaar naa nuyoo bi am na solo. Ko defee ñu jox la yow nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf El Hadj Naar, maa ngi lay siyaare ba baax a baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñoo ñu bàyyi xel différentes plateformes yi nga xam ne muy Bawol TV ak Nduufa TV yëpp, di leen jaajëfal ba comme ni ko Naar waxee rek. Yaakaar naa ne fépp foo xamante ne champion na nekk na fa wala koo xamante ne ni yaa ngi si bokk ci li nga xamante ni mooy axlu làmb, dañ jël ko, indi leen ko, tegal leen ko fii, ndax yaakaar naa ngeen bëgg rek moo ñu bàyyi. Comme ni ko Naar waxee, tey nag dañoo ñëw fekk fi nga xamante ne ni yaakaar naa ni champion moo xam kenn dootu ko laam-laamee ci réew mi, rawatina Pikine gi mu dëkk, muy kan? Muy Tyson 2. Bu ne Tyson 2 di Tyson 2 bu Tay Shinger bu ñetti baar Gunaas darkase gi nekk ñetti baar bu Ndaayaan bokk, muy champion boo xamante ne nii yaakaar naa ni bay na waa empreinte, marqué na empreinte ci làmb, am na loo xamante ne nii bay na ko ci làmb, muy Tyson 2. Mu jëm si bis bi am solo 19, digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Caatu Yoff, ñu ànd see kan Sidi Jaxate Kaba yére suñu papa jooju, ñu koy nuyu ay papa. Tyson 2 ñu dëgg Mohamed, dañuy bàyyi Tyson 2 rek ñu daal di xuus ak moom koy wax nga wax mooy waxtaan bi rek. Man la ma koy njëkk a laaj mooy lan ma ko dugal ci ki nga xam ne mooy Caatu Yoff ba pare, xale boo xam ne daa nekk ci yoon.
Waaw, li ma dugal si Caatu Yoof mooy, xam nga tey jii mbër mu ne seetaan ñu ko ngir Tyson 2, kenn jëlul avance am. Kon nag bu Caatu Yoof jëlee sama avance, dama si sant Yàlla bu baax, loolu la rek. Mais du ma taxaw di laaj Caatu Yoof li ma def si làmb defu ko, kon du ma taxaw tey jii di laaj Caatu Yoof quoi.
Mais moom it daa nekk xale boo xam ne daa marqué empreinte ba accident te garab si kaw lay fekkante te ku nu ko gars yi di waxee léegi garab contre petit daa xew alaaj.
Non, yëg seegul Caatu Yoof, yëg seegul si man de. Dama ko jël nii rek pour ba jour bi ma defal ko affaire rek, mais yëg seegul quoi.
Naa dégg li wax de.
Dégg naa ko, mu ne la ko jël pour ba jour bi mu jafal ko affaire. Mel ni Tyson 2 dafa mel ni ku xaw a xeeb Caatu Yoof.
Non, man Caatu Yoof xeebu ma ko, làmb la rek, làmb la comme làmb yëpp, xeebu ma.
Mais seetaan nga deux dernières sorties yi mu def, digganteem ak Youssou Ndour, digganteem ak Bulldozer, ku ci nekk baat la ak tontu, arbitre na prix mu dox sa kaw, dóor la nga daanu. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Tudd Youssou Ndour ne Tyson 2 bokkuñu sax jaar-jaar.
Bokk leen jaar-jaar yaa ak ñooñu.
Bokkuma ak ñoom jaar-jaar.
Mais xale bu nekk ci yoon nga jël ko. Combat bi.
Ñëpp ñoo nekk si yoon, ñëpp ñoo nekk si yoon. Ku sañoon tey roi des arènes ngay doon. Te man bëri naa fi combat bu ne. Kon Caatu Yoof mi manuma jaaxal, su ma naree jaaxal man ma tikki sama ngemb dem xooli leneen quoi.
Mais ñu gis yéen ñaar combat bi, enjeu bi mu am, signature bi, mu ne la dootoo dugg Yoof, sunu grand nga waroo woon jël combat bi, enjeu boobu.
Yoof man fa laa reere sax, jour appel bi man fa laa reere.
Appel bi.
Waaw, fa laa reere.
Te mu tere woon la Yoof nga dugg Yoof.
Yow Caatu Yoof dama mën a tere Yoof, mënu ko tere, man Yoof dama fa am ay mbokk.
Xanaa làqatu ba ngay dem.
Laaxatu? Waaye yow lan laay laaxatu? Sama sabadoor laa dem, dem ziyaar yi, dem reeri fa.
Romb nga buntu këram.
Non, man xaw ma sax buntu këram.
Mais enjeu combat bi, Tyson 2, yaakaar naa choix bi, est-ce que Caatu Yoof la woon?
Non, du woon Caatu Yoof, mais déggoo li ma la, Caatu Yoof dama ko jël nii rek pour defaral ko quoi, dem xooli leneen, loolu la rek.
Mais xale boo xam ne day xeex, day bëre, nga ne danga ko jël pour xooli leneen, est-ce que dina yomb?
Fi mbër yëpp ñoo fi xeex, bëre dóor la ñu wax, bëre dóor, di nga xeex di nga bëre, loolu rek moo am si làmb ji quoi.
Di nga xeex di nga bëre.
Di nga xeex di nga bëre.
Mais xale bi dañ koy bàyyi xel ci xeex.
Non, déggoo li ma la, moom bu buggee sax ñu def ko MMA.
Ah.
Bu buggee ñu def ko MMA quoi.
Babacar, dégg nga li sa waay wax.
Bu buggee ñu def ko MMA. Man xeex Waaw, xeex moom da sama problème.
MMA yéen ñaar. Mais combat bii nii, ban combat la la jox ci sa combat yi nga weesu?
Non, combat bi joxuma benn combat. Joxuma benn combat.
Parce que Thiatou Yoff ñi ma bëreel bëreel ak ñoom, bëreel si kenn, loolu la rek.
Mais Naar, lu ma koy laaj mooy ba xam adversaire yi ak diggante Thiatou Yoff ak yeneen adversaire yu mu doon jël, est-ce que am na différence?
Am na différence bu baax. Da nga ne Tyson 2 ku def 22 combats. Booy kan moo si def 10 combats ñi mu bëreel ñëpp?
Kon adversaire yi nga doon bëreel ak ki nga xam ne mooy Thiatou Yoff am na benn différence? Ban différence la am?
Amul benn différence, laa ma daw ñu boole nii rek. Ak li ma gëj a bëre moo tax ma jël Thiatou Yoff. Loolu la rek.
Naar laa laaj am solo, muy xale boo xamante ni yaakaar naa ne bokk na ci ñi nga xam ne ni làmb da leen bàyyi xel. Sortie yu mujj yu mu def yëpp gis nga digganteem ak Youssou Ndour, digganteem ak Bulldozer. Est-ce que ñeme arbitre sifflé ñu génn seen diggante, Tyson 2 bañ xamoon bu njëkk ba, Tyson 2 digganteem ak doomu dàngu, est-ce que arbitre mooy xaar ay Tyson 2 yooyu noonu, arbitre sifflé génn seen diggante yi ñaar nga samp jaaga?
Bu gën a garaaw, bu gën a garaaw mooy ñëw nii.
Samp jaaga jàkkaaroo kii.
Bu gën a garaaw mooy ñëw laa la wax.
Ñeme ngaa samp jaaga jàkkaaroo kii nga xam ne mooy Thiatou Yoff?
Déggoo li ma la wax. Man Thiatou Yoff xooluma ko si lenn. Xooluma ko si dóor, xooluma ko si bëre bi, xooluma ko si doole. Kon lu may tiit si moom? Làmba daw ñu boole ñuy bëre rek. Loolu la rek.
Mais Babacar, mu nekk ñaari mbër yoo xam ne yaakaar naa ñoom ñaar mosuma ci gis kenn ci ñoom ñaar arbitre sifflé mu dellu ginnaaw. Yéen ñaar seen combat, est-ce que loolu ngeen doon bëre fas yéene Tyson 2 loolu mu doon bëre noonu la fas yéene bëre Thiatou Yoff, du arrière, du dellu ginnaaw, bu arbitre ne pipe danaan dox sa kaw?
Thiatou Yoff moom mooy arrière, mais du ma arrière. Man CNG mosul lekk sama 1000 francs. Bi ma dalee bëre ba léegi sama 22 combats yi mosul lekk sama 1000 francs.
Mais kon temps bi CNG bi wàññi moom dérangé wul Tyson 2?
Non, man loolu dérangé wu ma. Bu heure bi ne pire damay bëre ji. Dinaa bëre, dinaa xeex. Bu bañee kele bi mu andil ko kele bi. Loolu la rek.
Léegi da nga ne sa biir wax bu arbitre ne prip da nga koy fekk ji bëreek moom. Ñu seetlu sa combat ak Franc, yaakaar naa ni arbitre dana prip nga dox ci kaw Franc, xeex bi yaakaar naa xeex bi xaw a des, Franc nax la daan la ci. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci loolu?
Déggoo li ma man ni ma daan bëree rek noonu laa bëree contre Franc. C'est que làmb moom booy doon booy daanu cuuna ngay doon, lu ndaw mën na la daaneel.
Mais ñu gis Tyson 2 yoonam dafa xaw a yàgg, dafa metti. Tyson 2 ak li mu def ci làmb, wax nga ko léegi, 22 combats ku ko def yaakaar naa ni làmb la connaître na la, mais yoon bi dafa yàgg.
Sama yoon bi mbër yi ñoo yàggal yoon bi rek. Tey am na mbër yoo xamante ni suñ ma naroon a buñ ma bëggoon a jël tey jii, buñ ma jëloon kon weesu naa fi. Loolu la rek.
Kon Tyson 2 ñi mu bëgg a bëreel nanguwuñ koo jël.
Non, ñoom ñooy daw avance bi, dañuy daw, mais man maa leen ëpp combat, maa leen ëpp victoire. Kon lan la, dañuy daw Tyson 2 rek, loolu la rek.
Mais lan nga yaakaar ni moo tax ñuy daw Tyson 2?
Pokaar yi.
Pokaar yi.
Waaw, ñoo tax ñuy daw Tyson 2 ak bëre bi ak xeex bi.
Mais pokaar yi mën nañ ko xaar.
Dama lay xamal benn affaire de, man ñi ma songi ñëpp, ñi ma bëreel ñëpp ma daanu si, man maa leen songi. Mais su ma taxee mbër ñeme ñu ma song.
Mbër ñemewu laa song.
Waaw, su ma taxee mbër ñeme ñu ma song. Xoolal samay combat yëpp, man maa daw songi ñu daan ma.
Mais ay xale bi ngay dajal moom it xamul xaar at bi prip mu dox sa kaw.
Loolu laa bëgg si combat bi.
Bu ngeen dajee lan moo nar a xew?
Wóor na Yàlla, loolu laa bëgg si combat bi. Heure bi mais pire mu dox si ma kaw, ma dox si kawam, ñu daje. Loolu laa bëgg
ñu daje. Babacar, loolu dina neex de.
Non, loolu réew mi dina yëngu, mais dafa am loo xam te dama ko koy laaj alaaj naa muy Tyson 2 da nga ko doon gis Tay Shinger bu musaana am bis ñëpp Tyson 2 mooy jiit nekk ci kanam. Ñu bëri naa mooy capitaine Tay Shinger, ay Eumeu Sène daan si sotti mu koy téye seconde. Ñu jékki-jékki mel ni gis Tyson 2 mu raar si làmb, gisatuñ ko si làmb. Ci loolu waraloon loolu?
Non, raaruma sax. Tay Shinger man maa fa jëkk a bëre. Biñ ko sosee man maa jëkk a bëre Tay Shinger. Kon li ma am yëpp Tay Shinger laa ko defee ak Bul Faale. Loolu la rek. Ba léegi nii mag ñoom nice, ñu ngi kontaan nice, ñoom Doudou Sané ñëpp dañuy contact. Loolu rek. Xam nga Eumeu Sène moom dafa voyage. Loolu la.
Mais nga jub bis ak combat bi nu mu toll. Eumeu Sène waroon nekk sa ginnaaw voyage yi, loolu noonu lan lay def ci Tyson 2?
Non, li may def yoo ko jom rek, parce que Eumeu Sène combat bi fi la koy fekk. Eumeu Sène moom combat bi fi la koy fekk. Chaque jour ñu ngi déggante téléphone, loolu rek doy na. Ñun xam nañ ñuy gérer suñu combat, loolu la rek.
Mais mu nekkoon fi tam jàppale la ci contact, est-ce que loolu gënul woon ci Tyson 2?
Non, moo gënoon, mais tey jii xam nga def tey dafa voyage, loolu moo tax. Mais bu voyage woon chaque jour dañu nekk quoi.
Mais ñu gis 200% Pikine bi tam, est-ce que Tyson 2 yëg na boppam ci 200% Pikine bi ñuy wax?
Non, 200% maa ngi leen di xaar. Ñoom combat bi dañ ne ñoom ñëpp dañuy ñëw, maa ngi leen di xaar si combat bi. Ku si mel ñoom Pape Sarr, ñoom Boy Niang, ñoom Sokho, Ama Baldé, Eumeu Sène dañuy ñëw, maa ngi leen di xaar quoi.
Mais jëng nga sa bopp ci 200%?
Non, mooy li ma la wax rek, ñoom ñene dañuy ñëw, maa ngi leen di déglu combat bi.
Mais même bu dul ñëw bi tamit, mais dañ doon gis ay 200 % bi bu daan génn, duñ ci gis Tyson 2, ndax champion mel ni Sokh bëri na fi tàkkusaan gi toll ni digganteem ak Franc. Pikine ak Parcelles, kenn ku ne ñëpp génn dar sa xam mooy sa doom. Pikine ñëpp génn àndoon ak Sokh, Parcelles ñëpp génn àndoon ak Franc, gis ñu si Tyson 2. Sorti Boy Niang tamit la même chose.
Combat boobu maa ngi woon stade.
Mais ñëw stade, mais tamit ñëw dooleel bi nga xamante ne ni mooy tay Sokh.
Non. Ma Eumeu Sène ñoo ànd jour, maa ngi woon stade. Ñoo àndoon def mobilisation, xam naa gars yi xumba xumba bi rek. Loolu moo tax quoi.
Mais est-ce que nekkul tam looloo tax Tyson 2 retard am ci làmb, tekkaaral bi, yaru bu ëpp bi?
Non, du tekkaaral bi sax. Xam nga Tyson 2 mën na yaru si wax nii, mais bu duggee làmb ji day jëf. Loolu la rek.
Mais Tyson 2 raar na ci arène bi, raar na ci bëre dóor bi. Diggante boobu mu toog bëriwut, yaakaar naa jege na 3 ans bu ma juumut wala 2 ans. Tyson 2 ci lan la nekkoon?
Non, man lii tax man dama teel a bëri si làmb ji. Yow ku def benn année 6 combats, 6 victoires.
6 combats, 6 victoires.
Waaw.
Benn année.
Loolu am na ñoo xamante ñu ngi koy def 6 ans. Man ma def ko benn at.
Mais ku daan def loolu, toog 3 ans presque bëriwoo.
Non, loolu garaawul. Bëre contact rek ak xeex. Ñi ngay contactal ak ñi ngay bëre, loolu la rek.
Contact la ak xeex.
Dafa gis ni muy waxee nii, dafa mel dafay sous-estimer bis bi ak ki nga xam ne mooy adversaire bi, Thiatou Yoff. Te lii da ko daloon si digganteem ak Franc. Yaakaar na communication bi ñëpp ni moo mën Franc, jox ko favori ci xeex beeg ci bëre beeg yëpp. Mu ñëwee jëfee loolu, am si li nga xam ne mooy déception. Est-ce que mu ngi bàyyi xool loolu bis bu ko indiwaale le 19?
Mooy li ma la wax rek, man mbër yëpp dama leen di attaqué ñu daan ma. Loolu wax naa ko si may biir wax, mais su ma taxee man mbër ñeme ñu ma song, loolu la rek.
Mais ni ngay waxee nii, est-ce que boo ko ñëwee ndéeg si bis ba indaale fudd boobu noonu, est-ce que mënoo si juum?
Non, loolu garaawul. 22 combats la ma def. Ñaata victoire? 19 victoire. Man ni ma daan bëre noonu laay bëre rek. Loolu mën mbër moo ko fi am si samay morom bareyul de.
Mais Tyson 2 tey bu amoon loo xam moom lay bàyyi xel ci Thiatou Yoff, yaakaar naa est-ce que yaa ngi seetaan Thiatou Yoff ay vidéo?
Man aw ma lenn lu may bàyyi lu may xel si Thiatou Yoff. Man su ma naree am xel ñaar Thiatou Yoff, kon ma bàyyi bëre. Waaw.
Mais xale bu garaaw bi nga man Tyson 2 ni mu oyofalee bis bi ak booy bi ni mu garaawee, loolu jaaxal na ma, Babacar.
Non, xam ngeen da ngeen dul def bëre dóor rek, loolu moo tax. Mais loolu da ngeen dul def bëre dóor, loolu garaawul si man.
Loolu garaawul ci yow.
Waaw.
Mais Tyson 2 mu ngi doon wàcc ci mbapat bi diiran bi mu ñëwul ci arène bi, wala dafa nekkoon ci leneen?
Non, new ma si dara. Man su ma amul combat dama dem sama dëkk liggéey. Loolu rek du dañ ne mbër da nga war a am, boo amul combat da nga war a liggéey. Man damay liggéey rek.
Bu dul bëre bi da nga am beneen métier.
Am naa beneen métier, damay liggéey.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni mbokk internet di dégg ngeen suñu waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Tyson 2, leera yi mu indi ci digganteem ak Thiatou Yoff ak li mu nar ci digganteem ak Thiatou Yoff. Babacar, boo amee loo ci dolli benn question wala.
Non, man dama am lu ma koy laaj, parce que yaakaar naa ne Thiatou Yoff, gis nga sortie mu mujj mi ni mu def arène nationale suñ côté mobilisation. Sidi Diakhaté, yaakaar naa ne bii mooy première sortie mu ñëw arène nationale, mu bàyyi lépp tëgg Tyson 2 Thiatou Yoff mi combat bu bari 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 coow loolu. Lan lañ ci mën a xaar si diggante ci côté mobilisation Tyson 2?
Non, li ñu si mën a xaar mooy dañuy mobiliser rek. Mooy ñi ma daan woo rek, Pikine nañu génn ñoom ñëpp. Te xam ne su ma amee ndam Pikine laa koy indi. Waa Ndeyaan na ñëpp génne. Waaw, loolu la rek.
Mais ñu daan gis Tyson 2 bu musaana bëre, mbedd bi ni muy mel, kenn du fi xaj biir Pikine, oto yu jigéen Ndaayaan, Popenguine, fu ne oto jóge fa, mun nañ xaar lool.
Waaw, xaar leen ko, combat bi bu soobee Yàlla lépp de ñëpp dañuy ñëw. Waaw, ñëpp dañuy ñëw incha Allah.
Macha Allah.
Loo mën looy wax promoteur bi nga xam ne moo tëgg combat bi?
Non, li ma koy wax mooy Sidi Diakhaté, yàlla na ko Yàlla fay rek, parce que tëgg nawñu, dañu ko bugg a fay borom quoi. Loolu la rek.
Boo amoon looy wax Thiatou Yoff, mi ngi jàkkaarloog yow, loo koy yóbbal?
Non, ma xaar la 19 rek. Waaw, man ku ma xam-xam ne du ma arrière quoi. Nan bëre si fula, bëre si jom. Bu laajee reyante nu reyante. Waaw, loolu la rek.
Loolu am na solo, Babacar.
Waaw, mooy xam ñi may woo ñu jàpp si combat bi.
Waaw, bu waaw, dañ lay jox nga woote ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci combat. Babacar, baax na wala?
Waaw, jox ko mu tàggoo rek.
Nga woote.
Si sot la bokk. Waaw.
Non, ñi may woo, maa ngi woo waa Ndaayaan, ku ci mel ni Mansour Thiandoum, ñoom Ibrahima Pouy, waa kër Al Samba Ciss, ñoom Mouhamed Otis, di woo ñëpp, di woo Guillaume bu Sindia, di woo ku ci mel ni César, suñ papa César. Di woo Guillaume nag, Guillaume bu Sindia, di woo Ibrahima Pouy daal, di woo waa Ndayaan ñëpp nu gën si jàpp bu baax a baax. Di gërëm Issa ak Daouda ay Mon Faye ñi xamante ne ñoo jàpp si combat bi. Di gërëm waa Ndayaan bu baax a baax a baax a baax a baax, ku si mel ñoom Amadou Diom, nañ si gën a jàppaat bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, gis ngeen tey lii lañ leen indiloon, man ak sama.
Ku ci mel ni Xuja nag, Pujo ñu ngi koy woo si combat mu jàpp si bu baax a baax a baax ak Eumeu Sène. Ñooñu moom samay xarit lañu, samay doomu ndey lañ. Dama bëgg ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, gis ngeen tey lii leen leen indiloon ak Tyson 2. Ngeen àndoon ceeg seen yu mag yi, Nduufa TV ak Bawol TV, àndoon ceeg Naar Fall ak ki nga xamante ni mooy sama doomu ndey Babacar, ah, borom Géejawaay ak ñetti mbaar ak Pikine ak fépp di ko.
Ak ku si mel ñoom Sirajo.
Daa mel ni day sant ba tey de.
Sirajo dañu siy jàpp bu baax a baax. Xaadim Bala, ñoom bébé ëm booy ëm pulo bi maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Ayca mbokk yi, ñu nit ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di souhaiter sama xarit Babacar joyeux anniversaire, happy birthday, di ko wax dundal sa dund am na njëriñ, loo dund doyul, loo bëgg sa àdduna yaa ko xam, Yàlla defal la ko, li nga bëgg ci métier bi Yàlla defal la ko, longue vie, nga teral say waajur ci barke yenent bi. Ñuy ndokkale bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy le directeur de l' agriculture, monsieur Omar Sané, ci raaye bi nga xamante ni moom lañ ko jox démb, muy raaye teranga. Ñu ko ciy félicité bu baax, ñu ko doon joxe fële ci RDV, di ko ñaanal Yàlla na ko jig. Jamono yee ci ginnaaw joxoon nañ ko trophée li nga xamante ni mooy Baobab, ma ne ko du fi yem, ñu joxaat ko tey ji raaye teranga, di ko wax li ci kanam rawuli bët, incha Allah. Yow da nga bëgg Géejawaay, da nga bëgg Gunaas, ñu lay ñaanal rek, di ñaanal.
Jàppal si combat bu baax a baax, jàppal si combat bi, da nga si war a jàpp quoi, parce que man si koñ bi laa yeewoo.
Waaw, di gërëm tam as borom kaay sañse, maa ngi koy gërëm bu baax, bitigam nekk fii ci ñetti mbaar, muy sañseel jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp. Di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm Bambo la solution nekk fële ca Géejawaay, moom it bitig sopp Serigne Fallou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bambo la solution, Bambo mystiqueur bu mag bi, gars yi dem leen xooli ko. Babacar, jox la nga tàggoo rek.
Waa, jaajëfal nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp. Comme ni lay demee saa su ne rek, nee naa la fépp foo xam ne champion nekk na fa wala kuy bokk ci njaboot lamb, di nga jëli indi leen ko fi nga xamante ni mooy si Nduufa TV, tegal leen ko ak fi Bawol TV. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Omar Sané bu baax, comme ni ko laaj naar waxee, di ko félicité bu baax a baax si li nga xamante mooy ndombal tànk bi nga xam ne moom lañ ko jox, raaya bi nga xam moom lañ ko jox démb. Nee naa loolu sens mérite la, ni ku baax nga, ni ku ëmbul, ku amoo benn problème. Saa yu su ne rek li nga xamante ne ni mooy yittee askan wi, di jafe-jafe askan wi moo la ñor. Kon maa ngi jaajëfal, waaye maa ngi sant Galas Lo bu baax a baax, maara bu mag bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, dara ñor ko lu li nga xamante ne nii yaakaar naa ni mooy soxla réew mi di ko taxaw. Galas Lo, maa ngi lay nuyu di ziar bu baax a baax a baax, ndee jaajëfal. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi.
Sarlo mu jàpp si bu baax a baax ak Modou Gueye, ñu jàpp Samba Thiom, Suudu yow dañu si Abdou Salaam, ñoom ne dañu si jàpp bu baax a baax a baax, ok.
Jaajëf.